Mu ne ñaar sa mbir mu ne si mu ne day am ay jafe-jafe. Waaye tam su la weesoo incha allah mu ne suñu xool sa côté wàllu wërsëg, mu ne wërsëg bi macha allah dañuy dikkee dafa yeex, maanaam am-am bi day ñëw waaye ngir mu toog ci loxo yi doon na jafe-jafe ci yow. Yaa ngi may dégg? Loolu nag maanaam da ngay góorgóorlu macha allah nga fekk nga sangat sa côté wàllu yaram, dégg nga? Soo ko defee incha allah taala sa wàllu wërsëg mën naa ubbi incha allah. Waaye su la weesoo incha allah taala mu ne dafay taxaw maanaam côté wàllu rab boo xam ne rab lay yàqal la. Mu ne rab boobu tam mu ne da koy faral di gis ay gént muy faral di ànd ak yow, maanaam di sëy ak yow ci wàllu gént. Mu ne loolu nag góorgóorlu ci maanaam nga def ci ay ñaan incha allah taala da nga fay mën nga génne ganaar bi wax tàll. Mu ne gannaaw ba ci génnee incha allah nga dem jublu ci def ci ay ñaan, soo ko defee mën naa saafara, dégg nga? Waaye su la weesoo mu ne sa avenir mu ne bul ko yàkkam incha allah taala bis dina ñëw da nga jàpp voyage tukki. Waaye tamit tukki bi dem itam incha allah dina doon maanaam tukki bitim réew ci kàttanu Yàlla ko maam, dégg nga? Ah, mu ne tukki di nga ko def tukki. Ah, mu ne tukki bi itam mën naa doon tukki bitim réew incha allahu taala. Ah, ci kàttanu Yàlla ko maam, dégg nga? Waaye nag mu ne utal wàllu protection loo xam ne lu lay aar lay doon ci côté wàllu làmmiñ ak lu lay aar ci wàllu noonu. Mu ne ndaxte dañuy xool mu ne ñaari gàllankoor yi moom nga am, dégg nga? Waaye nag su la weesoo mu ne soo mënee di maytandiku wàllu doxu timis mu ne dina gën ci yow. Ah, li tax ma doon mu ne des fois bopp bi métti dafay faral di la sonal. Moo tax loolu nag ka sabab ci yow côté wàllu ngelaw la, ci côté wàllu seytaane. Ah, maytandiku maanaam doxu timis soo ko defee dina baax incha allah, dégg nga? Te sarax yi nga wax nga génne ko soo ko defee dina baax incha allah. Ah, baax na, jërëjëf. Su ko defee noonu la rek, yéen ñi ñu bàyyi xel, su ko defee mën ngeen a jaar foofu ci 88 628 04 14, ànd ak yéen ci wàllu seet, waaye ànd ak ñi dem ci wàllu firi gént incha allah taala. Su ko defee ko képp koo xam si nii maanaam dafa bëgg a firi lu gént rek incha allah, foofu lay jaar laaj ci Serigne Mbaye Sarr incha allah taala. Su ko defee ñu ngi leen jaajëfee ñëpp ñu bàyyi xel, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Su ko defee ñu fas yéene ànd ak yéen incha allah taala ci wàllu live, ci wàllu seet, waaye tam ci wàllu firi gént itam incha allah. Waaye tam képp koo xam ne am na maanaam question boo xam ne lu ko jaaxal la ci wàllu dundam incha allah taala, su jaaree fii ci 88 628 04 14 dinañ ko ci leeral ci kàttanu Yàlla comme baax incha allah taala si kim tay kàttan. Waaye nag jafe-jafe bi nag soo déggee maanaam ki nga xam dafa am jafe-jafe ci wàllu dund, maanaam ki nga xam si ne ay mbiram dafa xaw a doy waar, waaye laa ki nga xam si ni dafa nekk maanaam ci mbir moo xam si ni lu demee ne ci côté lu demee ne maanaam mu bëgg a xam lu demee soxla ci Alxuraan karim, nga xam ne bu cee bëgg a jëfandikoo benn bi wala lu demee noonu daal, lu demee wàllu secret incha allah. Wala ki nga xam si ni maanaam dafa am ay jafe-jafe yoo xam ne gàllankoor la, bu defee day jaar foofu ci 88 628 04 14, su buggee mu laaj Serigne Mbaye Sarr ñu defal ko ci incha allah. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci kàttanu Yàlla ko baax ci wàllu seet waaye tamit wàllu firi gént incha allah. Waaw, su ko defee noonu la rek macha allah, foofu rek ngeen di jaar ci 88 628 04 14, ñu ànd ak yéen ci wàllu seet waaye tamit ànd itam ci wàllu firi gént incha allah. Su ko defee mën ngeen a jaar foofu ci kàttanu Yàlla ko baax, ñu ànd fas yéene ànd ak yéen ci wàllu seet waaye tamit ànd ak yéen ci wàllu firi gént. Waaye ba tey itam yi nga xam ne dafa bëgg a xam tabiam, maanaam tabiam lan mooy tabiam, bëgg a xam itam lan mooy bidéo macha allah. Su ko defee incha allah taala da koy jaral mu déplacé bu ñëwee incha allah. Su ñëwee tamit nga xamal maanaam ci tabiam bi boo xamal ko lan mooy bidéo, xamal ko itam lan mooy saraxam. Loolu tamit daf ci am solo ndax doomu aadama mu nekk dafa am maanaam ci tabiam boobu bokk moom mel ni ki nga xam si ne maanaam day dem saytu deretam xam maanaam ci ban sangre ci la bokk, maanaam ci groupe ci la bokk. Tabiam maanaam ak loolu rek ñooy am. Maanaam ku li àll doomu aadama dafa war a xam tabiam, xam moom mooy kan, xam itam yan sarax la war di def, sarax yoo xam si ni dinañ ko teg la ay jafe-jafe, waaye tam xam itam muy maytu ko incha allah, moo tam da ci am solo lool. Ko defee ku bëgg a xam tabiam itam incha allah taala su jaaree ci 88 628 04 14 incha allah taala, su ñëwee rek ci kàttanu Yàlla ko baax laaj Serigne Mbaye Sarr dina ko yow ak leer incha allah. Waaye laa tamit macha allah kooku moom mën naa am tabiam dañuy topp rek macha allah jox ñu turam ak turu waajuram incha allah.
Leeral ko tabi am mu leeral ko teg te lu muy bidon incha allah taala. Asalaamaaleykum mbokk, ñoo ngi ziar ba alhamdulilah. Fooy wootee? Yaa ngi woote Thiès. Aha, say at mu ngi toll ñaata? 27 ans. Yaa bëggoon seetlu. Aha, léegi dañuy jox benn numéro diggante 1 ba 9. Dañuy jox benn chiffre diggante 1 ba 9. Li nga chiffre 7. Aha, waaye li mu njëkk a taxawal seen bi incha allah taala te li koy 7 doom rek la, dégg nga. Mu ne nga ñaan Yàlla see aajo, mu ne doom bu guro bu ci nekk soo paree nga génn ko sarax. Soo ko defee incha allah taala mu dina teg ci yow maanaam ay jafe-jafe yu bari loolu, dégg nga. Suñu xool seen bi mu nekk borom wërsëg, waaye sa wërsëg mu ne li muy faral di tëju dafa bari, maanaam wërsëg bi day jékki-jékki neex, jékki-jékki tam daal di kale. Mu ne loolu nag mën naa saafara, waaye nag ci kaw maanaam nga jël sax bu ma dégg nga. Soo ko defee incha allah daal mu ne Yàlla mën naa yónnee si incha allah. Waaye nag su la weesoo mu ne day ndaw lu demee ne ko côté wàllu coow, mu ne coow day sa kéem day kàttan, dégg nga. Mu ne ndax tey lu lay yàqal la, mu ne soo ko mënee di ko def mu ne dina gën ci yow incha allah. Waaye ba tey taxaw loolu incha allah mu ne di nga am ak yokkute boo xam ne lay bett la lay doon maanaam su ko wàllu liggéey incha allah, dégg nga. Waaye nag su la weesoo incha allah maa lay laaj ndax yaa ngi ak soxna wa ilaa nekk góor ak soxna. Aha, maanaam waaw, macha allah, da ngay góorgóorlu nag incha allah taala, maanaam nga fexe nga am ko, dégg nga. Li tax ma laaj la ko maanaam li doxal sëy bi daf ci bokk, maanaam ki nga nekkal nii jamono bii nga xam da ngaa bëgg soxna, da nga yëkkati sa kàddu, yëkkati sa kàddu, ndax dina baax wala du baax. Waaye incha allah taala dina baax ca kàttan Yàlla maam, dégg nga, incha allah taala. Waaye nag soo mënee maam góorgóorlu ci da nga fay ut soxna, ndaxte li doxal ci mbir yi maanaam li koy doxal daf ci bokk, dégg nga. Soo ko amee incha allah taala sa wàllu wërsëg dina ubbi ko ni nga bëggee ci kàttan Yàlla bu baax. Waaye nag su la weesoo incha allah mu ne soo ko mënee mën a say mbir mu ne day koy nëbbu, dégg nga. Mu ne mbir mooy duggati te bëgg Yàlla def ne mu ne nëbb ko ba mu sotti, mu ne nga doog koy waxee. Li tax ma la ko mu ne dangaa doon nit am si ni làmmiñ daf laa sonal, moo sabab yow maanaam sa mbir aussi si nga am ay gàllankoor. Waaye nag su la weesoo itam mu ne dangaa doon itam jig jigéen, maanaam jig jigéen lépp lu la gàllankoor daf lay gàllankooraat. Waaw, gën na la góorgóorlu soo ko wàllu yaram bu baax baax, sàkk su bopp ay ñaan incha allah, soo ko defee Yàlla defal la sutura incha allah, dégg nga. Ah, waaw, wàllu tukki bi macha allah dañ ci gisee ko sëriñ naka la, dégg nga. Kay macha allah, xam nga suñu bëggee profité su boobaa dana ko seet du sotti incha allah taala. Waaye nag su la weesoo dama ay ñaan yoo xam ne daf lay protéger côté wàllu rab. Li tax ma la mu ne am nga rab boo xam ne daf lay xirtal maanaam ngir nga foyee sa bopp. Waaw, loolu nag dañ ci def ay ñaan, dégg nga. Waaye su la weesoo mu ne incha allah taala côté wàllu voyage mu ne di nga dem incha allah tukki, yaa ngi dégg. Waaw, mu ne di nga tukki incha allah taala. Tukki bi nag mu ne réew ak réew la lay doon incha allahu taala, tukki boo xam tukki bu sori la doon ci kàttan Yàlla bu baax, yaa ngi dégg. Aha, di nga dem incha allah, waaye dem di nga am yëkkati boo xam ne yëkkati bu lay bett lool sa côté wàllu liggéey incha allah taala, dégg nga. Waaye gën a la góorgóorlu bu baax baax, mu ne képp koo wax, képp koo xam ne mën nga kaa dimbali, mu ne nekk dimbali la Yàlla rek tax. Mu ne su ko defee incha allah seen mbir dina gën a taw lool, dégg nga. Waaye dem li doxal seen mbir nag mu ne maa ngi ci soññ, mu ne côté jaamu Yàlla, mu ne soo ko mënee incha allah daal góorgóorlu seen mbir mën a taw lool, dégg nga. Waaw, mu ne soo ko sàgganee nag mu ne seen mbir day xaw a am ay gàllankoor tuuti. Waaw, mu ne soo ci góorgóorlu incha allah Yàlla dafa la ci kàttan Yàlla bu baax incha allah. Aha, baax na, jërëjëf. Aha, waaw, wàllu déposement boobu incha allah daal dañ ci jot, dégg nga, incha allah. Waaye dañ ciy génnee maanaam mboq, dañ ciy génne mboq ak dugub, dégg nga. Mboq ak dugub, waaye bu ci nekk mën naa doon kilo, bu ci nekk mën naa nekk kilo. Waaw, bu ci nekk kilo la, dégg nga. Soo ko defee incha allah daal dañ ci jot ci kàttan Yàlla, bu ko yaakaar ne di ci jot incha allah, incha allah taala. Baax na, jërëjëf. Aha, baax na, jërëjëf. Aha, baax na, jërëjëf. Aha, su ko fee noonu rek yéen ñi ñu topp Jàlleen ci 88 628 04 14, foofu ngeen jaar incha allah, ànd ak ñun ci wàllu seet, waaye tamit ànd ak ñun ci wàllu firi gént incha allah taala. Su defee foofu ngeen jaar rek ci 88 628 04 14. Asalaamaaleykum. Allo. Aha, fooy wootee? Wakaam. 25 ans. Ah, mën ngaa yëkkati kàddu bi? Mais mën ngaa yëkkati sa kàddu, sa kàddu. Ah, yaa ngi am 25 ans. Dangaa bëggoon a seet. Waaye léegi danga ma jox benn numéro diggante 1 ba 9. Danga ma jox chiffre diggante 1 ba 9. Jël nga chiffre 9. Ah, li lay wax maanaam teewlu ko bu baax baax, da nga yëkkati sa kàddu, dégg nga. Ah, waa chiffre 9, macha allah, suñu xool si biir incha allah taala, mu ne li ngay génne sarax mu ne 3 kilo mboq lay doon, dégg nga. 3 kilo mboq, 3 kilo mboq. Nga ñaan ci Yàlla si aajo, mu ne nga génne ko sarax. Soo ko defee incha allah taala, mu ne dina tegg ci yow maanaam ay jafe-jafe yu bari loolu, waaye tamit incha allah taala sa wàllu buntu xewal dina ubbeeku incha allah. Waaye nag su la weesoo mu ne na ngay daw wàllu coow histoire, mu ne day koy daw sa kéem tay kàttan, dégg nga. Waa day koy daw sa kéem tay kàttan wàllu coow histoire. Mu ne ndaxte suñu xool mu ne mbir la moo xam ne mbir mu la yàqal la. Waaye ba tey mu ne tax ma ne fi incha allah taala dafa ay ñaan côté wàllu rab. Waa dafa góo ci ay ñaan. Aha, man wàllu rab dafa góo ci ay ñaan. Aha, dañ ci góorgóorlu la maa nga dem def ci ay ñaan, dégg nga. Mu ne tax ma la ko mu ne ñaare mu ne li ngay faral di gént maanaam di sëy dafa bari. Yaa ngi may dégg? Ah, te loolu li ko sabab ci yow maanaam wàllu rab la. Ah, da ngay góorgóorlu maa nga def ci ay ñaan incha allah taala ngir mu saafara, dégg nga. Allo. Ah, man ma ne di nga ci góorgóorlu maa nga def ci ay ñaan ngir mu saafara, dégg nga. Maanaam su la weesoo incha allah taala ba tey mu ne suñu xool mu ne dangaa doon doomu aadama macha allah, ma ne dangaa doon nitu bët. Mu ne ñaari mu ne moo soo mu ne ñaari soo duggee ci mbooloo mu ne dañ lay bàyyi xel. Ah, dangaa doon nit koo xam si nitu bët nga. Waaw, ba tey tamit lépp sa feebar mu ne tàngooru maanaam lépp sa feebar tàngooru yaram la. Waaw, loolu nag maanaam da ngay gën a góorgóorlu bu baax a baax baax, maanaam nga sama sa côté wàllu yow côté wàllu cat. Yaa ngi may dégg? Waaw, soo ko defee incha allah taala seen mbir mën naa tax loolu incha allah, dégg nga. Waaw, ba nag day moom dafay tax mu bul yàkkam seen mbir incha allah. Waaw, man seen mbir bul ko yàkkamti. Waaw, balaa yàgg dara Yàlla mën naa defal tamit mën ngaa teel am borom kër incha allah. Waaye nag dafa attention bu baax a baax, maanaam sa diggante ak góor ñi def ci attention bu baax, dégg nga. Waaw, maanaam sa diggante ak góor ñi def ci attention bu baax a baax, dégg nga. Allo. Waaw, ma ne sa diggante ak góor ñi ma ne def ci attention bu baax a baax a baax, dégg nga. Waaw, su ko defee dégg waaw incha allah. Waaw, baax na, jërëjëf. Allo, waaw. Waaw, da nga yëkkati sa kàddu, yëkkati sa kàddu. Aha. Mu daal di takk soxna. Mu takk soxna bàyyi la. Dégguma li ma wax de. Aha. Ah, dafa takk soxna waaye moom daf lay topp moom. Aha, waaw, waaw, macha allah. Aha, loolu moom macha allah, li la ci digal maanaam fekkee tànk caaxaan taxul ko jóg. Aha, moom mën ngaa sëy, dégg nga. Ndaxte suñu xool yi ñaar macha allah seen mbir baax na, maanaam sa wërsëg def ko. Maanaam. Aha. Maanaam moom jabaram dañoo xuloo. Waaw, loolu moom macha allah, loolu itam mën naa saafara incha allah. Loolu mën naa saafara ci kàttanu Yàlla ku baax. Waaw, moom laa la moo tax ne loolu mën naa saafara. Waaye yow sa jëm bopp yow fexeel maanaam ba ma ànd ak moom ci dëgg rek, dégg nga. Incha allah daal, waaye nag mën nga cee gën a sarax. Allo. Ma ne mën nga cee gën a sarax, sarax.
Dégg nga? Waaw, ñetti peer daal ci la nga daal ci ñaan Yàlla ak déggu gën a am sa diggante, waaye nga ñaan Yàlla tam ndax am sa diggante ñaar, waaye da nga ànd ak moom ci dëgg, da nga ànd ak moom maanaam ci ay caaxaan, dégg nga? Kay su ko defee ñu baax, incha Allah. Waaw, baax na, jërëjëf. Dégg ma li nga wax de, ndax taxawul sëy. Waaw, ma ne sarax ba ma la def ko rek, incha Allah, su ko defee Yàlla mën na ci def incha Allah, dégg nga? Sarax bi ma la wax, ma ne da nga koy def, soo ko defee incha Allah taala, Yàlla mën na ci defal incha Allah taala, dégg nga? Aha, waaw, 3 kilo mboq laa la wax ak 3 kilo dugub. Waaw, 3 kilo mboq, 3 kilo dugub. Ah, génn ko ci sarax incha Allah, su ko defee Yàlla mën na ci defal incha Allah, dégg nga? Aha, waaye nag su la weesoo ne ñetti peer daal carax itam da koy génne sarax ngir loolu noonu ma la wax noonu. Fekkee da ngaa bëgg sëy am sa diggante ñaar, ma ne fekkee da ngaa bëgg maanaam sëy am seen diggante ñaar, da nga ciy génne ñetti peeru daal carax, trois paires daal carax ak 3 kilo mboq, 3 kilo dugub. Déedéet, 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 bokkuñ de, bokk de, rek nga xaajale, maanaam dugub bi ak mboq moom day ànd. Sarax boobu moom sarax boppam, waaye nag daal yooyu moom da ngay fay maa ngi séddale ko lu demee ne ay góor, dégg nga? Waaw, ay góor nga koy jox incha Allah, waaye ñetti peer daal carax lay doon. Waaw kay, su ko defee débat incha Allah. Aha, baax na, jërëjëf. Allo, allo, mbokk mi, ñoo ngi ziar baax. Yaa woote woon sànq. Aha, fu mu tolloon? Ci direct bi nga woote wala yaa antenne? Allo? Ah, yaa ngi woote Mbuur. Wàññi rajo bi, wàññi rajo bi. Ah, yaa ngi woote Mbuur. Allo? Ma ne yaa ngi woote Mbuur. Say at moo ngi toll ñaata? Ah, 18 ans. Da nga may jox benn chiffre diggante 1 ba 9. Ma ne da nga may jox benn numéro diggante 1 ba 9. Allo? Waaw, ma ne da nga may jox benn numéro diggante 1 ba 9. Waaw, dama jox benn chiffre, waaw. Waaw, jël na chiffre 5. Waaw, li ñu wax maanaam teewlu ko nag bu baax baax, dégg nga? Ma ne li lay wax teewlu ko bu baax, maanaam déglu ko bu baax, dégg nga? Incha Allah taala, mu ne da ngay génne incha Allah taala kilo tàndarma. Kilo tàndarma, mu ne nga ñaan ci ñaan Yàlla say aajo, soo ko defee nga génne ko sarax. Incha Allah taala, mu ne soo ko defee mu ne dina doon ngëneel ci yow ci kàttanu Yàlla ko am, dégg nga? Waaye su la weesoo incha Allah, mu ne sa wàllu wërsëg, mu ne bul koy yàkkal incha Allah taala, mu ne sa wërsëg Yàlla dina ko ubbil ba nga kontaan lool incha Allah. Waaye mu ne soo ko mënee da ngay moytu côté wàllu coow, wàllu histoire, mu ne da ngay moytu ko sa kéem kàttan, dégg nga? Mu ne ndaxte lu lay yàqal la. Mu ne waa histoire, mu ne lu lay yàqal la, da ngay moytu ko sa kéem kàttan. Waaye ba tey nag dafay tax maanaam côté wàllu yaram, yaram boo xam ne day faj gis yaram bi faj di tay yaram. Wàllu yaram, yaram, yaram. Waaw, yaram bi diis, yaram bi tayal, ma ne daf fee feeñ. Te loolu li ko sabab ci yow côté wàllu cat la, mu ne da ngay ut maanaam ay càngat yoo xam daf lay aar ci côté wàllu cat, dégg nga? Soo ko defee incha Allah taala seen bi mën naa gën a taf loolu ci kàttan Yàlla ko ma, dégg nga? Waaye nag su la weesoo incha Allah tam lu mu ay ñaan te nga génnee maanaam ba nga ay ñaan, mu ne na nga génnee maanaam gannaaw bu weex, gannaaw maanaam gannaaw bu weex ak bu xonq, ak gannaaw bu xonq. Waaw, dégg, gannaaw bu weex ak bu xonq, gannaaw ba nga génne ba pare, mu ne nag incha Allah nga def ay ñaan. Yaa ngi may dégg? Mu ne ndaxte ñaari mu ne da ngay faral di toog maanaam sa xol di tàng jër te kenn du la def dara. Waaw, mu ne loolu nekk sama jox côté wàllu rab la, mu ne góorgóorlu ci incha Allah daa nga def ci sarax ba mu soo paree nga soo génnee incha Allah daa nga def ci ay ñaan, soo ko defee mën naa sax, dégg nga? Waaye nag su la weesoo incha Allah ba tey mu ne suñuy xoosee bi mu ne juróomi gént mu ne ñaari da ngay faral di gént, waaye mu ne say gént li nga jàpp mu ne doon jafe-jafe ci yow. Waaye nag mu ne ñaari itam mu ne gént yi mu ne di gént maanaam gént yoo xam gént bi doy waar, maanaam gént tiit daf lay yomb. Yaa ngi may dégg?
Aha, mooy gën a góorgóorlu nag bu baax a baax baax, incha allah da nga gën a sàkk sa bopp ay ñaan, soo ko defee Yàlla mën naa defal tawfeex, incha allah, dégg nga. Te bañ yàkkam sa amam, incha allah. Suñu xool si côté wàllu wërsëg, wërsëg bi mu ngi ñëw, waaye wërsëg bi itam ngir mu toog ci loxo yi doon na jafe-jafe ci yow. Wërsëg bi mu ngi ñëw, waaye ngir mu toog ci loxo yi doon na jafe-jafe. Allo, waxuma loolu, dama ne la sa wàllu wërsëg, wërsëg bi mu ngi ñëw, waaye ngir mu toog ci loxo yi, ngir mu toog ci loxo yi jafe-jafe la ci yow. Yaa may dégg? Aha, maanaam sa wàllu loxo, su loxo bi dafa bënn. Yaa may dégg? Aha, waa kay, loxo bi, maanaam loxo bi moom dafa bënn, moo solo ci yow, maanaam xaalis bi mu toog ci loxo yi doon jafe-jafe ci yow. Waaw, maanaam loxo bënn, maanaam ki nga xam si nii macha xaalis maanaam mënut a yàgg ci ay loxoom. Yaa may dégg? Aha, loolu mooy loxo bënn. Waaye xaalis bi day ñëw, waaye ngir nga téye ko, maanaam ngir nga téye ko ba faj say soxla mooy doon jafe-jafe, maanaam xaalis bi ni muy ñëwee noonu say mbir nag, maanaam yow si jëmm sa loxo dafa bënn, loolu nag dañ ciy góorgóorlu, maanaam nga def ci ay ñaan, incha allah, dégg nga. Aha, da ciy def ay wàllu cat, ndax loolu cat dong la. Aha, da ngay fee maa nga sangat sa côté wàllu cat rek, incha allah, su ko defee mën naa baax, incha allah, dégg nga. Waa kay, dafay yàkkam say mbir rek, incha allah taala, say mbir bul ko yàkkam, allah kulli aali wërsëg bi dégg nga ci dégg, incha allah. Waaw, tam soo ko mënee def, incha allah, dama ne da ngay faral di bëggal mag, rawatina magu, maanaam magu kilifa. Mooy dëkk, maanaam soo ko mënee day faral di bëggal mag, mag. Waaw, rawatina kilifa, yaa ngi may dégg? Déedéet, ma ne del bëggal mag, mag, mag. Waaw, del bëggal mag, rawatina kilifa. Yaa ngi may dégg? Waaw, del koy bëggal, mu ne fa yàgg na, incha allah daal, mu ne seen mbir dina tafee ko ci kàttan Yàlla bu baax, dégg nga? Waaw, baax na, jërëjëf. Waaw, baax na, jërëjëf. Waaw. Asalaamaaleykum. Allo? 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 Asalaamaaleykum. Allo? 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 Asalaamaaleykum. Allo. Ah, fooy wootee? Alhamdulilah, foo wootee? Yaa ngi wootee Mboro, say at moom toll ñaata? 22 at, 22 ans. Dangaa bëggoon a seetlu. Aha, danga may jox benn numéro diggante 1 ba 9. Ma ne danga may jox benn chiffre diggante 1 ba 9. Allo. Ma ne danga may jox benn chiffre diggante 1 ba 9. Diggante chiffre 9. Aha, waaye li njëkk a taxaw ci bi, incha allah daal, soo ko mënee ci kàttanu Yàlla moom, mu ne nga génnee 3 kilos dugub. 3 kilos dugub, dégg nga? Ma ne 3 kilos dugub la ngay génne sarax, 3 kilos dugub. Aha, 3 kilos dugub moom ngay génne sarax, dégg nga? Mu ne gannaaw ñaan Yàlla say aajo, incha allah daal, soo ko defee génne ko, soo ko defee, incha allah daal, say mbir mën naa tawfeex lool, incha allah, dégg nga? Waaye nag su la weesoo, incha allah, mu ne mu ay ñaan côté wàllu cat, mu ne ndaxte suñu xom ne yaram bi diis, yaram bi fari tay, mu ne dafa faral di gàllankoor. Mu ne loolu lu ko sama ci côté wàllu cat la, mu ne soo ko mënee sangatu wàllu cat, incha allah, soo ko defee Yàlla mën na yow ne seen bi, incha allah, dégg nga? Waaye nag su la weesoo, incha allah, mu ne na ngay mettre lu côté wàllu coow histoire, mu ne day koy daw si kéem lay kàttan.
Mu ne ndaxte mu ne dafay taxaw maanaam macha allah ci biddiw bi nga bokk, maanaam bëggul wala coow histoire, dégg nga. Soo ko mënee di ko daw mu ne dina gën coow incha allah, dégg nga. Waaye nag su la weesoo incha allah mu ne sa wàllu wërsëg mu ne bu ko yàkkale, mu ne ñëwin bi nag xaw naa yeex lool, waaye nag mu ne bu mu tax nga yàkkale sa wàllu am-am. Mu ne wërsëg incha allah taala mu ne Yàlla dina defal sutura macha allah, dina ci dégg noonu incha allah, dégg nga. Waaye nag su la weesoo mu ne da ngay moytu ko, maanaam lépp loo dugg maanaam te bëgg Yàlla def la ci nag, mu ne dina bësee seet moom sotti mu ne nga doo koy waxee. Li tax ma wax la macha allah soo tur maanaam dafa jiitu sa jëmm, sa tur dafa àgg foofu, sa jëmm àggu fa. Waaw, gën a la góorgóorlu nag macha allah bu baax a baax, su ko defee Yàlla yónni si incha allah, dégg nga. Waaw, mu ne ba tey mu ne su la weesoo mu ne suñu xool maanaam fit bu du toog, maanaam fit bi jékki-jékki di rëf rëf yi, maanaam ak xel moo xam ne xel mi mooy yaasi dafa bari jaww, maanaam lay gàllankoor. Yaa may dégg? Waaw, macha allah, maanaam xel mi li muy voyage dafa bari, maanaam sama xel li muy jékki-jékki de xalaat xalaat yow xalaat yi génn dafa bari. Yaa may waaye tam fit bi tam ngir mu maanaam fit bi tam li muy jékki-jékki maanaam di rëf rëf dafa bari. Loolu la léegi saw ci maanaam dañuy tudd soo tur lu bari loolu incha allah, dégg nga. Waaye nag su la weesoo incha allahu taala li ma lay digal macha allah mu ne utal ay ñaan yoo xam ne daf lay protéger côté wàllu làmmiñ. Mu ne nag te suñu xam ne wax ji bari na coow lool, waaye nag gën a góorgóorlu na bu baax a baax macha allah. Mu ne fekkee nekk ko ak soxna mu ne góorgóorlu bu baax a baax, mu ne nga fexe nga am soxna, dégg nga. Ah, da ngay mel ni lu demee ne wàllu caaxaan, mu ne day ka def sa kër bay kàttan ndaxte lu lay yàqal la gën a coow. Waaye nag su la weesoo incha allah taala mu ne utal lu toll ci 7 mètres per cale, 7 mètres per cale, mu ne nga ñaan Yàlla si aju sa pare nga génne ko sarax, dégg nga. Mu ne soo ko defee incha allah taala mu ne dina tegg ci maanaam ay gàllankoor yu bari lool incha allah taala. Mu ne ñaari nag wax dëgg fi Yàlla mu ne da ngay toog maanaam rab am rab boo xam ne daf lay xiirtal maanaam ngir ngay fowee sa bopp, maanaam daf la ci xalaat loolu dina xalaat ñoo xam xalaat yoo xam xalaat yu ñaaw lay doon. Loolu nag li mu la ci diggal nag macha allah day bari lu tax am jàpp, waaye tamit incha allah daal mu ko ci itam def ci ay ñaan soo ko defee mën naa saafara incha allah, dégg nga. Waaw, baax na, jërëjëf. Waaw, baax na, jërëjëf. Waaw. Su ko defee noonu la rek, nañ jaar ci 88 628 04 14 foo ngeen jaar incha allah am naa ngeen ci wàllu seet wala tamit am maanaam wàllu firi incha allah taala. Su ko defee ñu topp ci Facebook bi macha allah, ñu leen jaajëfal bu baax a baax. Su ko defee noonu la rek incha allah taala ñu fas yéene ànd ak yéen ci kàttanu Yàlla bu mbaam incha allah ci wàllu firi gént, waaye dama ànd ak yéen ci wàllu seet incha allah. Su ko defee da ngeen di jaar ci 88 628 04 14, foofu ngeen jaar incha allah taala ci kàttanu Yàlla bu mbaam. Su ko defee jàll leen ci 88 628 04 14. Asalaamaaleykum. Allo, allo, waaw, fooy wootee? Allo, allo, waaw, ñu ngi lay dégg. Ah, ñu ngi sant Yàlla ba alhamdulilah, alhamdulilah. Fooy wootee? Alhamdulilah, fooy wootee? Ma ne fooy wootee? Kër Massar. Say at mu ngi toll ñaata? 36 ans. Da ngaa bëggoon a seetlu. Ah, damay jox benn chiffre diggante 1 ba 9. Ma ne danga may jox benn numéro diggante 1 ba 9. Asalaamaaleykum. Allo, allo, waaw. Ah, mbokk mi, fooy wootee? Ah, mën nga ñëw baal yëkkati sa kàddu. Si kaa ngay wootee. Sa at ma nga toll ñaata? Ah, 39 ans. 39 ans moom nga am. Yaa ngi wootee si kaat. Ah, dangaa bëggoon a seetlu. Léegi dañuy jox benn numéro diggante 1 ba 9. Ah, jël nga chiffre 9. Ah, chiffre 9 lu mu njëkk a taxaw seen mbir incha allah taala, mu ne soo ko mënee na nga génnee maanaam kilo ñebe xonq, kilo ñebe bu weex. Mu ne nga daal ci ñaan Yàlla say soxla, mu ne soo paree nga génn ko sarax, dégg nga? Yaa may dégg? Ah, mu ne soo ko defee incha allah taala mu ne dina doon maanaam mbégte ci yow. Li tax ma dégg lool sarax boobu macha allah sa wàllu yaakaar mu tax dafa bari lool. Yaa may dégg? Ah, moo tax maanaam ma dégg la sarax boobu la wax def ko incha allah, soo ko defee Yàlla def yéwéne seen incha allah, dégg nga? Yaa may dégg?
Waaye nag su la weesoo incha allah ba tey mu ne suñu xool mu ne sëy bi mu ne dangaa doon comme macha allah mu ne Yàlla daf laa maanaam daf laa defal maanaam dangaa mën a wax dëgg, waaye nag borom xel bu rafet nga itam. Waaye nag mu ne incha allah mu ne am na alal ju taxaw sa kanam, mu ne alal jooju mu ne di ci jot, waaye mu ne soo ci jotee incha allah mu ne na nga ci maanaam na nga ci ut ay ñaan yoo xam ne daf lay protéger ci côté wàllu làmmiñ, dégg nga? Yaa ngi may dégg? Mu ne na te suñu xool mu ne wàllu làmmiñ mu ne mi mu ne yàq dafa bari lool, cat moo gàllankoor seen mbir. Waaye nag su la weesoo incha allah taala maanaam maa ngi lay laaj ndax yaa ngi ak soxna wala ilaa nit ko ak soxna. Nga xam ne nag sa diggante ak soxna mu ne nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax, mu ne ndaxte si diggante ñaar mu ne baax na, waaye mu ne góorgóorlu ci bu baax a baax te ngay dem mu dum sa sàkku sa bopp ay ñaan incha allah taala, mu ne lu ko may di nga am jafe-jafe côté wàllu néew kàttan. Yaa ngi may dégg? Mu ne balaa loolu am na macha allah mu ne dama wut ay ñaan incha allah su ko defee mën naa yéwén noonu incha allah, dégg nga? Waaye nag su la weesoo incha allah mu ne maa ngi la bàyyi loo xel mu ne ku war a góorgóorlu côté jàmm Yàlla, mu ne su ko defee Yàlla dina defal maanaam doom yoo xam si nii macha allah mu ne doom ji ñi dégg lay doon, waaye tam doom yoo xam ne macha allah doom ji itam doom bu barke lay doon ci kàttanu Yàlla bu baax. Waaye nag incha allah mu ne sa wërsëg mu ne dina yaatu lool mu ne wàllu société incha allah, dégg nga? Yaa ngi may dégg? Ah, mu ne di nga am wërsëg bu yaatu lool ci côté wàllu société. Waaye mu ne nag ñu gën a góorgóorlu sa côté wàllu boobu bu baax a baax, sàkk sa bopp ay ñaan bu baax a baax incha allah su ko defee Yàlla yónnee si incha allah, dégg nga? Waaye mu ne dafay taxaw incha allah mu ne balaa yàgg dara mu ne Yàlla dina defal sutura, maanaam di nga am war waaye maanaam oto. Yaa ngi may dégg? Allo? Aha, ma ne oto waruwaay Yàlla dina la ko defal incha allah. Yaa ngi may dégg? Waaye nag incha allah mu ne dafay taxaw maanaam xew-xew boo xam ne di nga yëg mu ne xew-xew bi mu ne xew-xew nag jàmm lay doon incha allah, mu ne di nga ci dem ci jàmm waaye itam di nga dellusiwaat ci jàmm. Waaye nag bu war a góorgóorlu sa côté wàllu yaram bu baax a baax ci côté wàllu noonu de, yaa ngi may dégg? Mu ne ndaxte suñu ko mu ne dangaa bari ay noonu loolu wax dëgg fi Yàlla soo góorgóorlu maanaam say noonu mën laa indil ay gàllankoor. Mu ne góorgóorlu ci côté wàllu noonu su ko defee Yàlla yónnee si incha allah, dégg nga? Yaa ngi may dégg baax. Waaye nag su la weesoo incha allah mu ne bis dina ñëw ci côté kàttanu Yàlla moom di nga voyage bi nag voyage bitim réew la doon incha allah. Waaye mu ne sàkk sa bopp ay ñaan incha allah su ko defee Yàlla tawfeex seen incha allah daal, dégg nga? Aha, baax na, jërëjëf. Su ko wee noonu la jaar leen ci 88 628 04 14 foofu ngeen di jaar incha allah. Ànd ak yéen ci hors antenne bi ci kàttanu Yàlla ko mbaam. Su ko defee da ngeen jaar ci 88 628 04 14, ànd ak yéen ci hors antenne incha allahu taala. Su ko defee koo xam si ni am na gént bu ko jaaxal wala ilaa ki nga xam si nii maanaam dafa bëgg a seetlu, foofu la ngay jaar incha allah taala, ngir seetal ko ci kàttanu Yàlla ko mbaam incha allah.
Defee jàll ci 88 628 04 14, bu ngeen jaar incha allah ànd ak ñeen ci wàllu seet, waaye ñu ànd ak ñeen ci wàllu mbir incha allah taala. Su ko defee ñu ngi leen xaar ci 88 628 04 14. Bu ñu ngi leen xaar ci 88 628 04 14 incha allah taala. Yaa ngi foofu ci kàttanu Yàlla ko baax, ñu ànd ak yéen ci wàllu seet, waaye ñu ànd ak yéen ci wàllu firi incha allah taala. Su ko defee foofu rek ngeen jaar ci 88 628 04 14, ngeen jaar incha allah taala ànd ak yéen ci wàllu seet, waaye dama ànd ak yéen ci wàllu firi gént ci kàttanu Yàlla bu baax. Su ko defee jaar leen ci 88 628 04 14, macha allah, ñu leen di xaar ci 88 628 04 14 incha allah. Asalaamaaleykum, allo, fooy wootee? Toll ñaar 20 at. Dangaa bëggoon a seetlu, ma ne dangaa bëggoon a seetlu. Yaa ngi am 20 ans, ma ne yaa ngi am 20 ans, woote Mermoz. Aha, dangaa bëggoon a leerlu. Aha, léegi dañu jox benn numéro diggante 1 ba 9. Ah, jël chiffre 1. Ah, waaye chiffre 1 li mu njëkk a taxaw si biir incha allahu taala, dama la koy génneloo sarax. Mu ne na nga génne benn ndabu laax, mu ne nga daal ci ñaan Yàlla say aajo incha allah taala. Mu ne soo ko ne génne ko sarax, soo ko defee mu ne dina doon mbégte ci yow incha allah, dégg nga. Waaye su loolu weesoo, mu ne da ngay moytu néeg bu lëndam, maanaam néeg bu lëndam ak lëndam ak lëndam dañ koy daw si kem kàttan, dégg nga. Waaw, néeg bu lëndam, yaa ngi may dégg, rawatina ak lëndam, lëndëm bu mën doon, moo xam néeg la, moo xam lu mën, waaye ak lëndëm dañ koy daw si kem kàttan, dégg nga. Mu ne tax ma ne ko suñu xool mu ne sa rawxaan moo ko bëggul, maanaam rawxaan bi nga xam ne mu la rab de, rawxaan laa la wax. Ah, sa rawxaan moo ko bëggul, yaa ngi may dégg, ndaxte sa rawxaan suñu xool dafa doon mën a ak leer. Waaye su la weesoo mu ne ñaar itam mu ne ngay tëdd, maanaam dina la bay sàgg mel ne lay nekk ci kaw lal bi nga tëdd, maanaam daf lay faral di la gàllankoor. Mu ne loolu nag suñ ko xool, mu ne loolu mu ne suñ ko xool côté wàllu rab la, mu ne dañ ci góorgóorlu, maanaam def ci ay ñaan incha allah, dégg nga. Su ko defee mën naa saafara incha allah taala. Waaye nag su la weesoo incha allah ba tey mu ne suñu xool mu ne seen mbir incha allah taala, mu ne la gën a la góorgóorlu bu baax a baax a baax incha allah taala ci côté wàllu cat. Mu ne ndaxte suñu xool mu ne cat loolu yàqal la, mu ne cat itam mu ne loolu tardé la, yaa ngi dégg. Mu ne soo góorgóorlu incha allah daal nga sàkk sa bopp ay ñaan incha allah, dina Yàlla mën naa yéene seen incha allah, dégg nga. Waaye dafa dem ne suñu xool mu ne am nga wàllu rab boo xam ne du lay yàqal la, moo sa ci maanaam régal bu dul normal, yaa may dégg. Nga xam ne loolu nag dañ ci def ay ñaan, ndaxte loolu suñu xool jafe-jafe la côté wàllu rab, yaa may dégg baax. Allo, allo. Ah, man loolu waa jafe-jafe la maanaam côté wàllu rab, yaa may dégg.
Su ko defee mën naa saafara incha allah, dégg nga. Waaye su la weesoo incha allah mu ne sa diggante ak góor mu ne dafay feeñ. Ah, mu ne sa diggante ñaam da jàmm ak salaam laa ci gis, waaye mu ne nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax ak moom ci lu neex Yàlla, dégg nga. Mu ne su ko defee incha allah mu ne say mbir mën naa gën a tey feex lool incha allah taala, dégg nga. Waaye su la weesoo incha allah taala mu ne suñuy xool ba tey mu ne côté wàllu yaram, mu ne yaram bi faral di am aw tàng moom daf lay faral di la gàllankoor. Waaw, mu ne loolu nag dañ ci góorgóorlu bu baax a baax baax, mu ne nga sàkk sa bopp ay ñaan ndaxte loolu mu ne suñuy xool côté wàllu cat la. Waaw, ba tey mu ne tax ma ne maanaam méttitu biir ak buy faral di jàpp de côté bi ak wàllu ndigle. Waaw, mu ne loolu nag góorgóorlu macha allah, mu ne nga def ci ay ñaan incha allah ngir nga tàqaloo ak loolu, ndaxte loolu mu ne suñu xool jafe-jafe la côté wàllu rab. Waaw, mu ne soo ci góorgóorlu def ci ay ñaan incha allah dina saafara, dégg nga. Ah, baax na, jërëjëf. Aha, waaw, macha allah, macha allah, dañuy maanaam li ci yéene sa tax incha allah taala mën naa loolu maanaam set tàndarma, set tàndarma, tàndarma, waaw, tàndarma, tàndarma dañ ci ut set tàndarma. Waaw, nga daal ci ñaan maanaam ak dégg amassé diggante yaa ngi gën a sax, dégg nga. Soo ko defee incha allah taala moom di ngeen diggante waa ci kàttan Yàlla ko mbaam incha allah. Aha, waaw, defal loolu rek incha allah, su ko defee waaw incha allah, dégg nga. Mais defal sara boobu ma la wax rek. Waaw, set tàndarma. Waaw, sarax bi koo ko jox baax na. Waaw, soo ko defee leen waaw incha allah, dégg nga. Aha, baax na, jërëjëf. Waaw, su ko defee jàll nañ ci 88 628 04 14, foofu ngeen jaar incha allah. Ànd ak ñun ci wàllu seet, waaye dama ànd ak ñun ci wàllu firi incha allah taala. Ci kàttanu Yàlla ko mbaam, su ko defee ngeen jaar foofu rek ci kàttanu Yàlla ko mbaam. Aha, su ko defee jàll leen foofu rek incha allah taala ci 88 628 04 14. Képp koo xam si dafa bëgg firi génn, waaye ki nga xam ne mooy ilaa ki nga xam ne dafa bëgg a xam maanaam ci ban tabixa ci la bokk, bëgg a xam itam la mooy vidéo incha allah daal foofu rek nga jaar. Waaye ki nga xam ne am na ay jafe-jafe, maanaam am ay gàllankoor ci côté wàllu itam, moo xam wërsëgu tëju la ci moom, moo xam ne koo xam ne ci cat dafa kaa sonal, wala nga xam ne ni donc nga xam si ni maanaam dafa amee jafe-jafe côté wàllu rab incha allah daal lu mu mën a doon rek su jaaree ci 88 88 628 04 14 si mu daal di laajte Serigne Mbaye Sarr incha allah taala dinañ ko ci dimbale ci kàttanu Yàlla bu mbaax. Ki nga xam si ni maanaam dafa amee jafe-jafe wàllu rab, nga xam si ni rab daf koy yàqal, wala ki nga xam si ni rab moo bloqué wàllu wërsëgam, wala ki nga xam si ni macha allah cat daf kaa tëj lool, maanaam moom wërsëgam tëj ay mbir mi bari yàqu. Lu ñu ci mën doon ala kulli alin suñ ci diggante incha allah daal di gën a jaar ci 88 628 04 14, laajte Serigne Mbaye Sarr incha allah daal dinañ ko ci defal ay ñaan, dinañ ko ci dimbale ci kàttanu Yàlla bu mbaax. Su ko defee ñoo ngi leen di xaar maanaam ci 88 628 04 14. Koo xam si dafa bëgg a leer, wa ilaa ki nga xam si dafa bëgg fu mu gént, wa ilaa ki nga xam si nii maanaam dafa bëgg a xam tabiam. Te ñoo ngi jaajëfal macha allah mbokk yi ñuy topp ci Facebook bi, ñoo leen jaajëfal bu baax baax baax. Su ko defee noonu la rek macha allah.
Su ko defee noonu rek, jàll leen ci 88 628 04 14, foofu ngeen jaar incha allah, ànd ak ñun ci wàllu seet, waaye tamit ànd ak ñun ci wàllu firi incha allah taala. Ki nga xam ne si maanaam dafa am maanaam kenn koo xam kenn koo jaaxal, macha allah, na jaar ci 88 628 04 14 incha allah taala. Ki nga xam ne dafa bëgg a leeru itam kasaalika na jaar foofu tamit incha allah ci 88 628 04 14 incha allah taala. Foofu ngeen jaar ci kàttanu Yàlla ñu wan leen firi seeni gént, waaye itam man ne la itam seetal leen incha allah. Waaye ki nga xam ne itam dafa bëgg a xam tabixa ci man tabixa ci la bokk, maanaam ban burut ci la bokk, loolu tam da ci am solo. Ndax ala kulli haal doomu aadama dafa war a xam maanaam ci ban tabixa ci la bokk, mën a xam itam moom lu mooy mbiram ak li doxee ay mbiram ak la mu war a may toog la mu war a bëgg, loolu dafa ci am solo. Ala kulli haal soo gisee maanaam nit di dem ci sëriñ di ñaanu ji maanaam lu bari te mu mënta fexe maanaam ba gis résultat, li sabab loolu maanaam dañ kaa jaaroo maanaam ci tabixa ba bokk. Waaye ki nga xam si ne da nga moo ci moo xam sa tabixa, maanaam xam sa tabixa, xam sa wàllu biddiw itam, nga xam ne ala kulli haal ki nga xam si ni macha allah, ki nga xam si ni maanaam du kaa defal tabixa ak biddiw méngoo, kooku ay jafe-jafe mën na kaa bañ a am ci àdduna, ay jafe-jafe du bari. Waaye ki nga xam ne biddiwam daf kaa jiitu, maanaam ki nga xam ne tabixam dafa doon ni biddiwam nekk nele, kooku ala kulli haal day doon comme si macha allah day dund ay jafe-jafe. Waaye ala kulli haal soo demee ci nit macha allah mu lay ñaan te mënoo fee ba gis sax dafa fekk maanaam jaaree ko maanaam ca tabixam, maanaam ca tabixam ba nga bokk macha allah. Ala kulli haal ñeenti tabixa yi moo am, mi xawaa yu, maa yu, turaab yu ak naar yu. Ñeenti tabixa moo am, mi ndox, suuf, ngelaw ak safara. Doomu aadama ci ñeent yooyu, ñeent pàcc yooyu ci lañ ko séddale. Mii tubaab bi, di naar bi, di américain bi yépp macha allah génn foofu noonu ci turaab bi, xawaa yu, maa yu, turaab bi, xawaa yu, maa yu, naar yu, génn foofu noonu. Waaye tam bi mu am bu ci nekk itam da ngaa am bidiw. Bidiw yi nag ñu gën kaa xam ci bidiw sams, xamar, mariix, ñoo gën kaa xam ci xotaare, ñoo gën kaa xam ci masara, ñoo gën kaa xam ci soxar. Mais juróom-ñaari bidiw yooyu noonu ànd itam juróom-ñaari jinne yi, muy jinne masxab, jinne marab, jinne ahmar, jinne barxaan, jinne samaroos. Dafay doomu aadama ala kulli haal juróom-ñaari bis moo am, waaye tam juróom-ñaari étoile yooyu itam moo am, waaye tam juróom-ñaari étoile tam ànd ak tam juróom-ñaari rawxaan macha allah. Waaye loolu moom su ko defee noonu la rek macha allah. Su ko defee yéen ñi bàyyi xel tam ñu mën a comprendre ala kulli haal doomu aadama yi dafa war a xam maanaam ci tabax ba mu bokk, wala itam mu xam itam la mooy ay saraxam macha allah. Nit ki su xamee tabax ba mu bokk, mu xam itam la mooy saraxam, ala kulli haal jafe-jafe yi bari Yàlla dina ko sutura incha allah, tax ay mbiram yu bari dina dox. Waaw, tabixa mooy lépp wax dëgg Yàlla. Su gisee maanaam nit ki dem ci nit mu def la ay ñaan, maanaam ñaan yooyu gisoo ci bopp li ko sabab, maanaam dafa xamoon ci tabixa ba mu war a jaaree, loolu tamit li am solo la. Su ko defee Yàlla foofu la ci 88 628 04 14 ngeen jaar incha allah. Waaw, su ko defee ñu fas yéene ànd ak yéen incha allah taala ci côté wàllu seet, waaye tam ànd ak yéen ci côté wàllu firi incha allah taala. Waaye kon ni ko waxee tamit, ki nga xam ne dafa bëgg a xam tabiam incha allah, am na loo xam ne su ko bëggee xam dëgg-dëgg day jaral mu déplacé wu incha allah taala, ñun ñu jàkkaarloo ci kàttan Yàlla bu ñu gën cee leeral bu baax. Su ko defee yéen ñi ñu bàyyi xel noonu la rek, yaa leen ci 88 628 04 14, foofu ngeen jaar incha allah taala. Foofu rek ngeen jaar incha allah ci 88 628 04 14 incha allah taala.
Tey itam macha allah, kon ni nga waxee rek, macha allah, ñi nga xam si ni maanaam dañoo am jafe-jafe ci côté wàllu këyit ak jamono yi, ku ne xam na ni àdduna bi fi mu toll xam naa doy waar lool, waaye nag ñi nga xam si ni muur yi nga xam si ni dañoo am jafe-jafe côté wàllu këyit, incha allah ci kàttanu Yàlla comme maam, incha allah taala, ñoom tamit kasaalika, incha allah taala, ñun ñuy topp ci Facebook bi, macha allah, te nekk maanaam bitim réew, incha allah taala, xam nañ maanaam fi ngay jaar, incha allah taala, bu mën a jëflante ñu kàttanu Yàlla bu baax. Waaye képp koo xam ne nekk nga Sénégal gi, macha allah, di toppatoo lu demee ne ay kayit wala visa, lu mu ci mën doon, incha allah, soo ci ñëwee dina ci dimbale, incha allah taala, ci côté wàllu kayit waaye ci côté wàllu visa, ci kàttanu Yàlla ku baax, incha allah taala. Su ko defee noonu rek, macha allah, bu dee jaar nañ ci 86 88 628 14. Yéen ñi nga xam da ngeen bëgg a seetlu, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a firnde gént, foofu ngeen di jaar, incha allah taala, ngeen ñu firil leen seen gént, waaye tamit ñun itam ñu seetal leen, incha allah taala.
014 foofu ngeen jaar incha allah, ànd ak ñeen ci wàllu seet, waaye tamit ànd ak ñeen ci wàllu firi gént incha allah taala. Su ko defee ñoo ngi xaar 14, macha allah, ñoo ngi firi gént maanaam ci xilmu nujum, maanaam ci wàllu bidiw. Maanaam firi gént macha allah ñoo koy defee maanaam ci côté wàllu macha allah nit ki daal ala kulli haal fekk dafa am gént boo xam ne ñu jox trop maanaam wa ilaa maanaam mu yooyu yaram macha allah, moo tax maanaam ñu mën a xam am sooy gént la gént incha allah taala. Waa fekkee wàllu seet bi incha allah juróom-ñeenti bunt yi macha allah ñu mën kaa xam ci xam-xamu vidéo, ñu mën kaa xam maanaam ci rondu macha allah. Macha allah, su ko defee foofu rek ngeen nga jaar incha allah taala. Mi neuf bunt yi, neuf bunt yooyu noonu doon xaatimu imaam Xasaali yi. Su ko defee ala kulli haal foofu la ñuy jaar ngir mën a xam doomu aadama lu mooy aajo, waaye tam mën a xam itam lan mooy ay jafe-jafeem. Muy chiffre yooyu noonu, muy 1 ba 9, chiffre bu ci nekk dafa am muy wax, chiffre bu nekk dafa am, bu ci nekk dafa am ay njëriñ, waaye tam chiffre yooyu tam soo ko tasee moo lay jox maanaam tabixa doomu aadama bi. Doomu aadama bu nekk tabixa bi bokk, doomu aadama bu nekk natiram ak maanaam la mooy ci koom xel yooyu yëpp macha allah, chiffre bu nekk loolu lay wax. Su ko defee loolu la ñuy wax xilmu nujum macha allah. Su ko defee jàllee foofu incha allah taala, ñu seetal leen ci kàttanu Yàlla ko maam incha allah taala.
Su ko defee jaar leen ci 88 628 04 14 bu ngeen jaar, incha Allah, ànd ak ñu ci wàllu seet, waaye tamit ànd ak ñu ci wàllu firi ngeen, incha Allah. Ñuy topp ci Facebook, ñu ngi en direct live, ànd ak yéen maanaam Safir FM, incha Allah taala. Su ko defee da ngeen a jaar ci fréquence 96.6, macha Allah, loolu mooy fréquence Safir FM. Vocal bi moo ngi jaar 28 628 04, macha Allah taala, ñu jokkoo ak ñun ci kàttan Yàlla bu baax, moo xam ci wàllu seet la, moo xam ci wàllu firi gént la, ci wàllu lu demee ne wàllu xool tabian, lu ñu mën doon rek, incha Allah taala. Su ko defee foofu rek ngeen jaar. Alaa kulli haal, ku ne xam na ni jamono bi doy na waar, ci bi itam xaw na doy waar, waaye tam bu ñu fàtte ne tamit, incha Allah taala, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne addu'a silaahu muslim, ñaan mooy ngànnaay jullit. Waaye tamit suñu Boroom subhaanahu wa taala waxaat ci Alxuraan: ud'uuni astajib lakum, ñaan li ma mën nangul leen, waaye tamit soo ma sant itam ma dolli leen. Kon doon ab jullit, macha Allah, amul dara lu dul ñaan Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala. Alaa kulli haalin, ki nga xam ne si ni, macha Allah, am na jafe-jafe, maanaam jafe-jafe côté wàllu rab, mooy illaa ki nga xam si ni am na jafe-jafe maanaam côté wàllu wërsëg bu tëju, wala ki nga xam ne xataa ki nga xam si dafa am jafe-jafe ak borom këram, lu ci mën doon, incha Allah taala, moom dinañ ci dimbali, incha Allah taala, ci kàttan Yàlla incha Allah. Kon noonu la, incha Allah. Asalaamaaleykum, allo, asalaamaaleykum. Su ko defee noonu rek, macha Allah, waaye da ngeen di jaar ci 88 628 04 14.